Bismillah, ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc Yàlla na dotteeku ca sunu sang ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, audio yi nga xamante ne ñi ngi koy partagente, am ku ci wax naan bu weeru tamxarit duggsee, koo xamante ne wax na ci bis boo bis sàngam ci commencement tamxarit bismillahi rahmaani rahim balaa jant bee soo nga wax ko 114 yoon. Nee na bu la neexee nga def ko ci ndox sangoo ko wala nga diwoo ko ak yu mel noonu, mu ne Yàlla mën na laa musal ci musiba ak balaa sàngam ak sàngam. Wax la joo xamante ne amul cëslaay ci alquran, amu ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi maanaa amul sax yonent bi alayhi salaatu wassalaam fu mu waxee fenn ci benn xadis bu wér lu ñu teewlu ne bismillahi rahmaani rahim nangami yoon am na ngëneel sàngam ak sàngam, wala mu wutal ko sax lim sàngam. Loolu bokkul ci li ñu mokkal ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ku ci am texte boo xamante ne bu wér la, na nga ñu ko baaxee lii ñu wax ñu dellu ci gannaaw. Ñaareel bi, jël lim boobu nga xamante ne sharia joxewu ko, ndax dafa bokk ci yi nga xamante ne sharia rek moo ko jagoo, mooy jaamu Yàlla sàngam gu mën a doon nga wutal ko ab lim, nga wutal ko ab lim boo xamante ne sharia wutalu ko ko, ndax wut ab lim ci jaamu Yàlla sàngam ci particularité sharia la bokk, ci particularité sharia yi nga xam ne sharia ko jagoo, ndax Yàlla moo wut ay lim ci ay jaamu Yàlla sàngam ñu ko koy jaamoo ca lim yooyee nga xam ne sharia ko indi. Am jaamu Yàlla yu mu indi yoo xam ne da koo boyal, wutalu ko ab lim. Boo ñëwee li sharia wutalul lim nga wutal ko ab lim, bu boobaa jël nga palaasu Yàlla ci yoonal lim bu ñuy jaamoo Yàlla, te loolu dafa bokk ci yi nga xamante ne xëtt ndigalal Yàlla la, te moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee bidaa. Naka noonu loo xamante ne sharia da ko boyal wutalu ko ab lim, yow nga ñëw jël palaasu Yàlla ci yoonal tinki lim ba ko sharia wutaloon, nga daal di koy tinki, daan ne lii amatulub lim. Bu boobaa it wuute nga ndigalal borom bi tabaraka wa taala ci xëtt li nga xam ne sharia moo ko rëdd. Kon ñaareel, ñetteel bi mooy lim boobu nga ko wutal te amoo ca ndigalal sharia, comme li mu wax ne bismillahi rahmaani rahim 114, nga wutal ko nag bis wala heure boo xamante ne ca lañ koy def, nga ni kon ci commencement tam xarit balaa janta so nga def ko. Loolu wut googu nga ko wutal bis ak heure ak lim, xëtt ndigalal Yàlla la, ndax danga yoonal ci diine Yàlla ji loo xam ne amoo ci ndigalal Yàlla ko yonantam. Te Yàlla nee na am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diin maa lam ya'dhan bihi llah. Mu gaañi ndax dañoo am ñu ñuy bokkaaleeg Yàlla ñoo xamante ne dañ leen di yoonalal ci diine loo xam ne Yàlla ko yonant, Yàlla subhanahu wa taala joxewu ca ndigal. Loolu kenn sañu ko, te loolu xëtt ndigalal Yàlla la. Kon loolu ab jullit da ko war a wattandiku. Waaye yemuñu foofa, gannaaw ba ñu xëttee ndigalal Yàlla ci wutal jaamu Yàlla gi ab lim, wutal ko bis buñ koy def, wutal ko heure ne balaa janta so, ñu teg ca nag xëttaat leneen ndigalal Yàlla ak wax ci diine Yàlla ji loo xam ne amoo ca ndigal, amoo ca firnde, mooy ñu ne boo ko defee dana la fegal ay balaa sàngam, dana la Yàlla mën na laa musal ci nangam ak nangam. Yooyu yépp ay mbir la yoo xamante ne ku ko wax ci sharia waxe woo ko xam-xam. Bu fekkente ne lim bii ci bis bii am ngëneel lii, loola bu dee noona la, kon lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund fi ba jóge fi te jàngalu ko xeet wi? Bu dee da nga ne jàngal na ko xeet wi, ana xadis bu wér buy tegtale loolu? Kon loolu mbir mu leer naññ la moo xamante ne mooy wane ne jullit bu nekk dafa war a tënku ci ndigalal Yàlla ko yonentam, di jaamu Yàlla ci wér doy na sëkk Ngir nit ki yegg ci ngërëmal Yàlla, mu yem ci jaamu Yàlla yi wér yi jóge ci Alxuraan ak sunna su wér si, ngir yegg ci ngërëmal Borom bi tabaraka wa taala. Soxlawul ñuy sos ak a fent yeneen yoo xamante ne amuñu ci ndigalal Yàlla ko yonentam. Kon loolu mbokk yëpp nañ ko bàyyi xel. Tam xarit weer wi bu dugg see, nañ xam ne weer la woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ci bari lu muy woor, waaye koor gi mi ngi gën a feddliku ci fukkeelu fan ba, waaye nga boole ko juróom-ñeenteel ba. Fukkeelu fan ba yonent bi wooroon na ko ne bu at mi dellusee, bu ma fi desee ba at mi dellusee, danaa wooraale juróom-ñeent ba. Kon juróom-ñeent ak fukk foofu day gën a feddaliku. Te fukkeelu fan ba ku ko woor, yonent bi nee na Yàlla da lay jéggal sa bàkkaaru at mi nga génn. Kon mu nekk loo xamante ne yi ci ñëw ci wér yu ñu xam la, nit ki bu ca saxee dana am tuyaaba ju rëy, te la muy def dana tegu ci ndigal Yàlla. Ñu Borom bi tabaraka wa taala defal tawfiq, defal leen ko. Wallahu aalam.